Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina wa xabibina wa shafiicina wa mawlaana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil kiram, asxaab almaali, saadat alulama, asxaab alfadila, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki te dañuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla yal noonu Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee waxtaani koor, da ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoor yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am yàlla na nu am Yàlla, lu nu ñàkkit yàlla na nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a téyel boppam, Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam. Lépp lu nu ko jaamu, mu néew ak mu bari, mu sell ak mu ñàkk sell, yàlla na nu ko Yàlla nangul te fulandil ñu ko, te faye nu moom ni mu toll, te bañ ñoo faye nun ni nu tolloog ni nuy jëfe. Ay lépp lu nu mooy Yàlla, lu nu xam, lu nu xamul, lu nu tey ak lu nu teyul, yàlla na nu ko Yàlla jéggal te suturaal ñu ko. Yàlla ñun ñoo xaj ci moom waaye xajul ci ñun. Kon Yàlla ñu ngi yaakaar sa njéggal, yow mi nga xam ni yaakaaroo kenn, sàkkuwoo ndimbal ci kenn, jëlewoo sa lenn ci kenn, te ñépp ñu ngi tibbe ci yow, di jële ci yow, di yaakaar sa yërmande. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñu tàqalikoo ak yéen, ñu ngi woon ak yéen fu am solo ci sang bi alayhi salaatu wassalaam. Xam ngeen ni léegi nañ tëdd jeex na, sunu borom soññ na ko, ñu ko jógal nag te laxasaayu te xam ne nag nelaw jeex na. Mission bi ma la doon doyee lépp nag mooy nga xettale jaam ñi, wan leen sama yoon, wan leen sama ngërëm, ndax ñu mën a dugg aljana. Loolu rek moom laa la sant, te loolu nag amul frontière. Le monde entier, dans le monde entier laa la yónni, góor a jigéen, ko lànk ko nangu, na ñépp dégg rek. Moo tax sang bi ne ku jot na nga jotale. Gis nga booba loolee ñu doon wax ci yaa ayyuhal mudaththir qum fanzir wa rabbaka fa kabbir, yow mi nga xamante ni yaay seeste fas yéene nelaw, ndax seeste dafa daal di nuru biir bu fees. Nee na qum fa anzir, jógal nga takk sa ndigg, wax ak nit ñi, wax leen li ma la yónni. Ku tuub ànd yow dugg àjjana, ku tuubul lank kandaare, bu ma neexee yërëm ku ma neexee dugal ko safara. Ay ñu ngi doon wax ak yéen rek démb ci wasiyaabaka fa tahhir, maanaam laabal. Kuy woote ci diine war ngaa laab, war ngaa yiw, war ngaa sell, la nga sol war naa set, war naa set, war naa sell. Ndax addiinu nasifa, diine lislaam dafa laaj set ak laab. Moo tax Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala bokk na ci mag ñi nga xam ni bokk nañ ci ñi gën a civilisé wala ñi jëkk a civilisé te soññu taalibe ci civilisé, sol lu yanj, lu set, lu yiw, kenn du la xàmmee ak ñi nga xamante ne ñooy jàng tubaab ak ñi nga xamante ne ñoo jàpp ne ñoo civilisé. Nañu mel ci col, nañu mel ci personnalité, Nañu mel ci civilisation, nañu mel ci dënn bu yaatu. Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala bokk na ci ñi jëkk a incarné loolu. Tabaarakallaahu, moo tax daaw nañ ko jëw ca Ndar naan doomu soxna soo xam ne nii day solo rek. Ay foofu ñu ko doon waxee, ñekk doon wax jiwee na leen ma 300 mètres, waaye ñëw ba agsi ñu yoonte ñoom ni leen doomu soxna joo xamante ne day sol rek tey, te la muy sol ñaanu la ko àbbu la ko, loo sawar sawar ci wax war leen koo mën a bàyyel. Waaye doomu soxna jox sariya jamu ko, xaqiqa jamu ko, zahir jamu ko, baatin jamu ko, loo sawar sawar ci waxit war a maandu ci moom. Moo ne day taaliba Cheikh Ahmad Tidiane yépp di ay jinne, seen lijaasa yi ñu am mën nañ jox ndigal ma leen koy bindal di leen koy yeesal. Te ba mu koy wax booba sori nañ ko lool. Pour wax la rek civilisation Sëñ Babacar Sy fa mu toll woon. Fa ziyaabaka fa tahir, laabal te yiw. Waaye nag bul exagérer, su ma amul yére du ma génn, su ma amul lu set du ma dem. Chaque conférence nga bëgg a sol yére bu bees, chaque julli jumaa nga bëgg a sol yére bu bees. Booy sol yére bu bees mu jaral la nga bañ a julli ji maa nga bañ a dem jotali kàddu yàlla gi. Loolu nag lislaam du ci ànd te lislaam du ko tax a jóg. Bu dee ci ji jamono nga xamante ne dañuy tudd star, ustaas laa wala imaam laa, dootuma dugg car rapide, dootuma dugg tata, dootuma dugg ci njaga njaay yi, te yow amaguloo oto. Ah, yaa ngi commencé bëgg a fayit sa mission. Moo ndax dugg tata dafa araam? Ndax dugg car rapide dafa araam? Wala may ustaas tax na nga gën ña dugg ci car rapide ya, wala nga gën ña dugg ci njaga njaay ya? Du yére bi ngay sol, du oto bi ngay dugg. Jaay sa image ak jaay image su borom bi du benn. Bari nañu bari ñoo xamante ne seen image leen tax a jóg. Oto bu luxe, 4x4, tente vitrine, bassin ba ni jëkk, ànd ak gàngoor gi ñu dar la. Bala ngay ñëw ñu xool yi ndax ñëw nga. Soo taxawee ne sëmm taxaw, ñu xàll nga joggi ñëpp, copp jaar ci seen kaw, dikk door a taxaw, nit ñi xërëf xërëfi. Bu ko defee bu ñu la yaakaaree xaalis, ñii di woy ak a tagg, ñii di la déy soxla, ngay génne di joxe. Bu boobaa yàlla mi tax nga mel nii nga mel taxatul, waaye sa bopp ak sa loos ak sa daraja moo la tax di sonn. Ndax képp ku woote nit ñi, wala nga dem ci mbooloo moo xamante ni mboolem jullit lañu, ay di nekk fa, diine tax ñu woote fa, lépp loo fa yóbbu lu woyof ak diine, yaa ngay jaay sa bopp wala ngay jaay sa image. Lu jafe-jafe xàmme la nag. Jaay image sunu boroom mooy kàddoom gi ak jaamam ñi, wax ak ñoom ñu gëm yàlla te tuub te sopp sunu boroom. Bokkul ak wane sa bopp ak sa daraja ak wane fi nga bokk. Danga koy seetlu rek ci nit ñi. Conférence yi koor yi, léegi nga gis kuy ñëw ànd ak melokaan woo xam ni bu yàlla rekk taxoon, boobu melokaan mën naa ñàkk. Bu fekkente ni léegi nga ñëw dem indaale teraanga, xëy na parrain nga wala ngay marraine wala ngay invité d'honneur, ñu tudd fa saw tur rek. Tudd googu ñu tudd saw tur tax nga joxe la nga joxe lépp, yàlla taxul, waaye saw tur wi ñu ci tudd moo tax. Léeg-léeg nga gis itam ci conférence yi jàngkat yi tariqa yi ñoom la ñu gën a sarax jàngkatu alquran bi. Dinañu leen nga gis ñu ni nanu jox ndongo diw mu ubbil ñu jotaay bi ci alquran, kooko jël kàddu gi jàng alquran law anzalna, wala mu jàng muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaa al kuffar, wala mu lu mu mën a jàng ci ayat alquran, ñëpp dañ naan teg. Du leen jaral a jóg, du leen jaral a joxe, benn réaction du am. Lu may bu daanee la ñu ne sadaqallaahu azim, jërëjëf waaye jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Waaye benn waaye mooy naan der refe rek way génn xasida gu Alaaji Malik wala gu Sëñ Tuubaa, nit ñépp xalab sees yi song nit ñi séxatoo ko, joxe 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 joxe. Ah, loolu itam bu fekkente ni dëgg rek am na, ka jàngal Alxuraan day yeyoon na teral lool, wax dëgg yàlla, ndax la mu jàng Xasida yii nuy way, ñoom ñi ko bind ca alquran lañu sukkandiku doon ko way, ak it dooleel ak dëggal alquran. Loolu mooy sababa xasida yu baree bari. Xasida yi nga gis ni yépp alquran ju taxaw lañu, waaye ne ndey ji nag mooy waxi suñu borom subhaanahu wa taala. Alquran yàlla ko wax. Kon dana jaaro lool ñuy teral ñi koy wax, waaye dana jaaro yow mi nga xamante ni yaay wax, wala yow miy conférence, wala yow mi ñu paraneel bis, wala yow mi ñu maraneel bis, nga gën a bàyyi xel bu baax ni képp ku ñuy paraneel bis nga fay dem, na ngërëmal yàlla tax. Loo fay joxe bu yàlla taxee ëllëg yàlla dina la ko fay, waaye bu yàlla taxul du paase nit ñi ni la jërëjëf foofa, te bu ëllëgee bul yaakaar dara. Moo tax jëf na sell. Boo dee woote ci diina, sellal sa jëf, sa woote. Bu dee dañ laa tudde bis, sellal sa wuy ji. Bu dee da ngay def, sellal sa def. Loolu mooy wa siyaabaka fa tahhir, na nga laabal sa yére, te laabal yére, laabal biirit ci la bokk. Laabal sa demir mooy laabal sa conscience. Mi ngoog. Kon nag loolu bi ko sunu borom waxee, sang bi alayhi salaatu wasalaam ci la noppee nelaw nag, ci la bàyyee ay nelaw. Maa ngi doon wax ne la ci la doon dugg nag di wax ak nit ñi, di leen waar. Te la ñu teral ko lool, waaye léeg la ñu toroxal ko ci lool, waaye taxul mu bàyyi, taxul mu dellu ginnaaw. Baat bu ne traité nañ ko ko, ñaawteef bu ne wax nañ ko ko, waaye lépp mu xam ne rek yàllaa ko yónni, te yàlla bi ko yónni nag mission mooy mu matal lañ ko yónni. Moo tax Seex Haj Malik bi nga xamante nii alquran ji wàcc na, kan moo jëkk a dugg ci diina ji nag? Mu ne Xadijatun wa Aliyun wa ibnu Xaarisatin wa man bi daawati Usmaana zu salami suma ibnu Awfin wa Saadun wa Zubayrun Talxatun ka Usmaanin fi islaamihi wal imami wa Aamirun wa Saciidun maa Ubaydata Abdullahi Ammaarun subbaaqun ilal karami wa kaana daawatuhu sirran sirran salaasiina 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 ay sana, salaasiina sana yaa lahu inda daari arqamil xirami wa tuddaa al aana daarul xayzaraan wa sahbuhu ala wajalin lillahi rabbihim. Sidi Haj Maalik nee na ku ñu wax Aliyu rakkam la, seen ñaari bàyyee bokk baay. Abdoulaye ko jur, kii Aliyu ko jur. Ali Abu Talib moo ko jur, Abu Talib ak Abdoulaye ñoo bokk baay, Abdul Mutalib moo leen jur. Ali bi muy tuub 18 ans la am. Dafa jóge kër papaam di ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moo ko yar. Bi mu ñëwee ba agsi, fekk sang bi alayhi salaatu wasalaam jógee ca asamaani juróom-ñaar ya, wax ko, gaaral ko lislaam, wax ko itam voyage bi ni mu demee. Mu ne man nag bala ma ci dugg ma dem xoole sama papa ba xam, laaj ko lan la ma ci digal. Génn dem ba ca bunt kër ba, xelam yedd ko, mu ni man daal comme moom lañu ma boolee, mooy sama kilifa, moo ma yar, moo ma jàngal, moom laa xam, moom laa miin, lu mu nekk dama cay nekk, nem bu dul neex yàlla sax dama cay nekk ak moom ngir appuyer ko ak dëggal ko. Te musuma wax lu dëgg, te lu mu wax dëgg la, te xam na ne kii gëm naa ne yàlla ak yónni. Daal di ñëw ko ashhadu an laa ilaaha illallah wa annaka rasulullah, tudd dugg ci diine ji. Moo tax Aliyu karramallahu wajhahu la ñuy wax, yàlla moo barkeel xar kanamam ga, musul naan sàngara, musul sujjóotal xiram, musul def lenn loo xamante ne nii ak bokkaal yàlla la. Moom kenn musu koo sàbbaal, musul sujjóot baada salaam, musul sujjóot qabla salaam, waxin la. Nee na ka ca topp mooy Xadijatun. Xadijatu moo jëkk a tuub Aliyu, ndax Xadijatu mi Kere ba mu ñëwee, tabaarakallaahu, jóge ca xaaru Xiraa, ndax tiit, ndax ka mu gis muy Jibril gëj na koo gis wala boo xamu ko ci melokaan bi mu ko feeñu, dafa jaxasoo. Kere ba mu demee ci Warqatu ibn Nawfal, te Warqa xamal ko ni ko kii dey naamuusu Muusa moo ko dikkal, malaaka ba may ñu wax Jibril te daan dikkal yonent Yàlla Muusa moo ko dikkal, ndax malaaka du gis boppu jigéen, te boo firee sa bopp bi mu daw, boo ko muuree mu ñëw taxaw, kon kii malaaka la war a doon. Xadija moom dafa daal di jaayante Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon Xadijatu moo représenté jeeg ji, jigéen ñi, adulte yi, jànq ji, képp kuy jigéen Xadijatu moo la représenté. Gis nga loolu dëgg rek ni jigéen, l'islam mënul dem mukk sans jigéen, mukk ci àdduna. Ku ko bëgg a doxal bàyyi fi jigéen ñi, xanaa ber leen teg leen ci ruq rek, du ñu jariñ lu may seetaan ak dégloo rek ak dégg nañ topp nañu. Gëw ma ni di nga bari le, gëw ma tam sa mission dina yaatu, gëw ma tam di nga réussir 100%. Sang bi di alayhi salaatu wasalaam bi mu ci tolloo, jigéen ñee ko jàppale ak ndaw ñi, mag ñaa ko xeex ba génnee ko. Waaye nag fa mu jàppoon de baax na, mooy ndaw ñaa ak jigéen ña. Jigéen bari na pexe, ndaw mooy màgg mu collaborer ak ñoom ba tey diina ci islam di egsi ci ñun, egsi ci ñeneen, ba ñépp di ko xemmeem. Kon taxawaayu soxna soos ci la bokk. Mbaaxu Xadijatu ka ca topp mooy wa ibnu Xaarisa, Zeyd ibnu Xaaris, moom it jaamu Xadija la woon. Kere bi Xadija bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkee Xadija, ci la ko may Zeyd ibnu Xaarisa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ànd ak moom, wàññil ko liggéey lépp nag, nga xam ne daanaka mën naa ni Zeyd mi dafa fara mel na doomi buur, ndax amatul benn coono, amatul benn fitna. Nee na waman bi daawati Usmaan, ak ka nga xamante ne nii moom lañu woo moom Usmaan zu salami, muy ay jébbalu dugg ci diine lislaam. Usmaan mii dugg na ci diine lislaam, waaye ku ñuy wax Abubakar Siddiq moo ko woo, xamal ko ni sunu waa ji kenn la, Yàllaa ko yónnee ab yonent la, tuubal dugg ci diine ji. Man de tuub naa tey, su ma sañoon nga tuub, ndax yow da nga baax, te ku baax lu baax rek lay topp, lu baax rek lay gëm, toppal ci lu baax lii, topp ci lu rafet lii, moom ngay mucc àdduna ak alaaxira. Usmaan moom itam daal di dégg ndigal, daal di dugg ci diine islaam bi. Nee na suma ibnu Awf, ginnaaw ko Abdurahmaan ibnu Awf moo tuub, ak Saadun, Zubayrun, Talhatun, ka Usmaanin, ki mel Usmaan mi itam talaatu, ñii itam dañ leen a woo. Usmaan dañ ko woo mu dugg ci diine ji, waaye ñii itam Usmaan moo leen woo. Abdurahmaan ibnu Awf ak Saad ak Zubayr ak Talaatu, ñii ñépp Usmaan leen dugal ci diine ji. Wa Aamirun, ak ku ñu wax Aamir, wa Saidun, ak ku ñu wax Said, ak Ubaydatu, ak Abdullahi, ak Ammaar, subbaaqun ilal karami, ñii ñooy ñi jiitu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon wax naa la 13 ñoo xamante ne nii bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wootee ci saasi, ñoom dugg nañ ci diina ji. Kon lislaam tollu woon na foo xamante ne nii 13 ñi képp ci àdduna ñoo ci doon ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Ñii dong la, mooy Xadijatun, Aliyun, Zeyd ibnu Xaaris, Usmaan, Abdurahman ibnu Awf, Saadun, Saidun, Talaatun, Amirun, Saidun, Ubaydatu, Abdullahi, Ammar. Nee na subaaqu ñii ñooy jiitu. Gi nga subaaqu ji mooy damiru Xadija. Ñii ñooy jiitu ilal karami ci sang bi alayhi salaatu wasalaam. 13 laam. Lislaam amagul doole, dañuy nëbbatu di làqatu di julli.
Kenn du wax ca kaw. Booba la lislaam di jar bakkan. Fit dëgg, góor dëgg xaraasi moom rekk moo ñemee taxaw di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah, wala muy julli, wala muy def yi fi lislaam. Góor dëgg gu xaraasi moo ko ñeme woon. Mu ne fukki nit ak ñett ñi ñépp ñoo tasaare diina ci le monde entier. Ba ñuy gëm booba ñépp a ngi ci ak musiba ak jaamu xërëm ak naan sàngara ak naan deret ak lekk médd ak sàcc alali jaamur yeeg lekk riba. Booba adduna bi yépp war ngal kàpp ci la ñu nekkoon. Sang bi bàyyiwul de. Nee na wa kaana daawatuhu sirran salaasa siniina yaaloo inda daari arqamil xarami. Seydi Hajji Maalik nee na wa kaana nekkoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat ci jooj jamono, daawatuhu wooteem bi sirran la, ndànk rek la, da lay woo ba nga ñëw, bu la xoolee sa xar kanam yaatu mu wax la li mu la war a wax, bu sa xar kanam ñàngee mu bàyyi la nga dem. Ndax itam wax naa leen daañ ko ci teral, waaye daañ ko ci toroxal. Teral nañ ko ci, toroxal nañ ko ci. Sallallahu alayhi wa sallam. 3 at nekk na ko biir Màkk di nëbbatu, di julli, di gisee ñoom ci suuf, waaye wax ji mënta génn. Fan la ñu nekkoon ci yooyu jamono? Mooy Daaru Arqam. Góor gu ñu wax Arqam ibnu Abil Arqam, ñoom foofa moo doon siège socialu jullit yi. Te wa tudd alaan Daaru Xaysaraan. Nee na kër ga léegi ñu ngi ko tudd Xayzuraan, Daaru Xayzuraan la tudd. Nee na wa sahaabu te fekk sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam booba bareeguñu de, booba bareeguñu de. Ñaat lañu woon? Mu ne ala wajalin. Dem nañoo dema dema dem àgg ci limu wajal. Mu luy wajalin? Jëlal laam muy 30, nga jël waaw muy 6, nga jël jiin muy 3, loo am? 39. Laam 30, waaw 6 muy 36. 36 plus 3, 1, 7, 8, 9, muy 39. 39 personnes képp ñoo nekkoon di gëm yàlla ca jooy jamono. Wala yusalluuna illa fi shi'aabin iza mastadda usrun fa yusrullahi fil amami. Nee na wala yusalluuna, ñi mu ñoon julli mukk, illa fi shi'aabin, loolu ci xur yi. Kaaba gaa ngi fay, ñi muñ fa julli, amuñu doole, ñi leen contre ëpp, ñi leen xeex a ëpp, waaye comme ñu bokk lañu, am na lu ñu ñemewul wax, am na lu ñu ñemewul def. Moo tax ci ruq-ruqal ci nan jun jullee. Bilaal bu daan nodd, du nodd ca kaw, day taf gimiñ gi, fatt gimiñ gi, def acte rek bu wane ni nodd na, waaye nodd na ca kaw moom xel xalaatu ko woon, te itam kenn ñi mu ko woon def ci jooju jamono, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, léegi ginnaaw lii ñu ngi kër Daaru Arqam, 39 personnes, du ñu julli ca kaw, du ñu nodd ca kaw, ñi mu ñu wax seen diine ca kaw, ñi muñ ko feeñal ci kaw. Léegi ci biir xur yi lañuy jullee ak ci biir montagne yi, fa lañuy joxante rendez-vous, di daje, di waxtaan, di wër ci nit ñi, ku tuub ñu woo la, récupérer la, ñu la place sàngam la ñuy daje, sa place sàngam la nit ñi nekk, foofu lañ ko daan defee. Waaye Seydi Hadji Malick nee na wa innahum xarajoo min baadi kawnihim sujlan wa kana shihaabu diini za daramin. Seydi Hadji Malick nee na wa innahum, ñoom de ginnaaw bi làqatu geeg dëx-dëx geeg nëbbatu gi, xarajoo génn nañu. Oh, la ilaha illallah. Min baadi kawnihim, ginnaaw ba seen nombre ba tolloo ci zujlan, chiffre zujla.
Moo luy sujlan laam 30, razine 7 la. Ñaata nga ma wax? Kon 37 ñëw na. Jiin gi nga mooy sujlan ji, jiin bi 3, muy 40 personnes. Waaw, Alaaji Malik, l'islam am nañu 10 personnes ñemewuñu génn di julli. Ñu am 15 personnes ñemewuñu julli ci kanamu nit ñi. Ñu dem ba am 20 personnes ñemewuñu génn ci kanamu nit ñi di julli. Ñu dem ba am 25 ñemewuñu ko. Ñu dem ba am 30 ñemewuñoo génn julli. Dem ba am 35 personnes ñemewuñoo julli ca kaw. Ñu dem ba am 39 personnes ñemewuñoo génn di julli. Ñu dem ba am 40e personne door a ñemee génn julli. Ci chiffre bi la wala ci ki dugg si ki leen 40e la? Kañ boo fekk na nekkate ki leen 40e la. Fekk booba Omar mii ak Amr ibn Hisham muy Abu Jahlin, ñoom ñaar ñoo daan ànd di naan. C'est des anciens voyous. Ñoom ñoo daan ànd di naan, ay bandi lañu woon. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku amoon gis-gis la. Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan nga doole lislaam ci ñaari Omar yii. Amr ibn Hisham te mooy Omar Abu Jahlin mii. Amr ibn Hisham la tudd, waaye Abu Jahlin la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd, ndax moom ñi réer ñëpp mooy seen baay. Moom dafa sànku, moom dafa alku. Abu Jahlin moom dafa sànku ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko bàyyi réerkat yi, ndax mënul gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dara. Da ko doon xoole bëtu doom nga, noo mën a mel maa la jur, noo mën a mel maag sa baay nii, maag sa baay naa, maag sa baay bokk baay. Moom bët boobu la ko doon xoole, moo tax avancé wu ci, amewu ci dara ba tey ma nga safara. Loolu iñaan nag moo koy jur nit, moo koy jural nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog ne benn bis mu ne Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla nga doole la lislaam ñaari Omar yi kenn, su ñoom ñaar ñépp mënta ñëw itam, Yàlla na kenn ñëw dugg ci diine ji, ndax bénéfice diine ji ñaar ñii kenn am na lu mu ci war a apporter l'islam. Ñaan googu ndeke dal na Omar. Yenn nettalikat yi sax nee nañu bi ñu naanee sàngara ba màndi, Amr ibn Hisaam muy Abu Jahlin dafa ñëw tëdd moom defee nu ne bàpp, moo tax tëraay bàpp defee naay baaxul, day dëpp mu xel, day tax boo dee jàng di bari looy tëdd defee nu ne bàpp, sa xel day dëpp, sa xel du neex. Même boo dee mag sax te jàngoo, boo bañee bari looy fàtte, booy ba nga xool ni ngay tëdde. Tëraayu bàmmeel ab jullit du ko tëdd, maanaam tëraayu defee naay ab jullit du ko tëdde. Jullit day jaaxaan mbaa mu tëddee ndeyjoor, laloo loxo ndeyjooram, gegenoo ko teg ci këru noppam. Boobu xeesu tëdd boobu rafet na trop ci jullit. Mag ñu bari daaw nañu digle noonu ñu koy tëdde. Omar ibn Xataab radiyallahu taala anhu, ñaan gi dal na ko. Bi mu yeewoo, moo Abu Jahil naan nañ ba màndi. Omar moo jëkk a yeewu, ñend bakkan yi, daal di tàpp bopp bi, yëngal bopp bi, daal di jóg taxaw fuddatu, daa ne Abu Jahil: "Tey daal sama xel dafa am lu ci nekk." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Kii ñuy wax Muhammad daal, il faut ma jëflanteeg moom, dégager ko fi, ndax tas nag dëkk bi, jigéen ñi respecté ñu seen jëkkër, góor ñi amatuñu kilifa, doom respecté tul baay, kàddu amatu ci dëkk bi, su ba sunu jaam yi sax dañuy diir mbagg di dal ci sunu kaw, di ñuy weddeeg, dañuy traité ay dof ak dañuy traité ñu gàtt xel, te loolu Muhammad mii moo ko fi indi. Man nag dama bëgg ko faj mu jeex takk, radicalement mu jeex." Abu Jahl boobu moom ma nga ne tàngalang, ma nga ca may sa tende, ndax booba man dem reesagul, waaye Omar nee na ma ma ngay dem rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma nga yor jaasi rek naan jasar, jasar, jasar. Ponkal la woon te am fit, guerrier la woon Omar. Jasar, jasar, jasar. Ba day naa benn moroomam Moroom a gaa tuubagul, waaye moom itam xolam jege na lislaam tuuti, xaw na bëgg lislaam tuuti. Mu ne ko waa gaynde, foo jëm ci waxin? Mu ne ko tey daal dama bëgg Muhammad mii ngeen xam ne tey duma ko may dara, il faut ma dog loosam, ndax nit ñi dañoo sonn ci moom, nit ñi dañoo sonn ci moom. Lislaam bi muy jéem a dugal daal tax na sunu jaam yi sax respecté ñun daal amatuñu kàddu. Mu ne ko tee ngaa jëkke sa kër? Mu ne ko sama kër gan? Mu ne ko Fatimatu bintul Xattaab moo jëkkëram tuub nañ ci diina ji, ñoo nga seen kër di jàng. Mu ne ko wax ma leneen, wax ma dëgg. Mu ne ko tuub nañu bu yàgg, ñu ngi ci lislaam bi. Ma sàcc te wax la ko nag. Mu Omar ak dëf yi nag ànd ak mer nag wuti kër jigéen bi Fatimatu bintul Xattaab. Bi ñu yeggee moom Omar dafa bari woon doole, dafa ñëw rek mbëkk bunt bi, dagaa sa bunt bi fële. Xabaab mi nga xam ne moo leen doon jàngal, ndaka mu ko séen rek ni tey ñu dee, billaahi tey ñu dee. Omar a ngoog, tey rek la tey, tey jii la tey, tey la yàlla wane sunu fan, tey la sunu fan di gàtt, ndax Omar a ngoog. Omar naan jasar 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 jasar, ma leen dareet ci biir kër gi. Omar daal ne gisu ci biir kër gi, mbëkk bunt bi, dajji bunt néeg bi. Jëkkër Fatimatu bintul Xataab yéeg ca digg lal ba, xam ni Omar mii boo moom dina ko rey. Xabaab bi doon jàngale moom dafa ne daga ci ronal gi, ndax moom ab jàmbur dong la, te it buñ ko ci rey day perte, ndax Omar am na doole te Màkka gépp dañ ko respecté. Mu ne lu ma dégg ngeen di wax yéen, gaaw leen gaaw, wax leen, napp leen, wax leen ma laa wax. Tey ngeen rek, tey rek la tey, tey ngeen di dee. Dama yéen man ngeen di jëw, yéen de lu bon li ma dégg da ngeen cee bokk yéen rek. Ndeysaan Fatimatu bintul Xataab rakkam la, ñoo bokk ndey ak baay. Deret yi nekk ci Omar moo ne ci moom, kooku dem nekkoon pànk mu wow koŋ, daal koy tàcc ñetti tàccu. La ilaha illallah. Hey, dama bëgg nga dimbali ñu, dama bëgg nga dimbali ñu, la may ñu sunu jàmm. Yow lan la? Rëcc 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 rëcc. Xam nga ñetti tàccu yu jigéen amul genn góor gu ko àttan nag, ma wax leen ko tey. Ñetti tàccu nii nii, la ilaha illallah, tàccu yooyu amul benn góor gu ko àttan, day déranger. Mooy yi rek ngay def, daw mbaa nga làqu ji. Ma jox leen secret boobu. Waaye Fatima bintu Xattaab dana ko hey, dama bëgg nga dimbali ñu, dama bëgg nga dimbali ñu, yow laa wax. Yow Omar, lii lan la? Yow yaay kan? Yow man dama la faale, man dama la toppatoo ñun. Rëj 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 rëj. Xam nga jigéen dafa pànk. Omar nag doon bi loxo bi nag, jaaro bi noonu ci loxoom dal ci jiw Fatima bintu Xattaab. Deret ji tas nag. Ah, deret tuuru na nag, ndeysaan, tuur na deret rakk ja rek mu yuuxu nag, def ko occasion tam, way sàppa ndey, way rey na man, way yaay booy, way fu ma jëm, laa ilaha illallah, neen der ci suuf. Lay jigéen ñi ñoo bari bagage, waaye nag ci lislaam baax na, waaye bu dul ci bu dee ci tàppale ak yeneen moom baaxul. Yuuxu ne der. Omar nag yaram wi daw, ndakkam la, ñoo bokk bàyyi, ndeysaan, ndey ak bàyyi, bëggul mu jooy, bëggul mu wéet, te xale bi bett na ko. Mu ne ko waa baal ma, ma sœur, mama, baal ma, baal ma, baal ma, baal ma. Mu ne ko xam baalu ma la, dimbali, baalu ma la. Mu ne ko waa baal ma rek, baal ma. Waa léegi toog toog, lu ngeen doon jàng? Mu ne ko soo yoon nekku ci. Mu ne ko waa wax leen ma li ngeen doon jàng, wax leen ma li ngeen doon jàng. Ba bëgg na jubóog moom, te mu nga commencé yërëm sœur ba, ndax yàlla kenn ku nekk fa mu lay jaarale. Mu ne ko sa yoon nekku ci lu ñuy jàng, ñoo tey dëgg mbaay, ñoo tuub dugg ci diina lislaam, ay jullit lu maag sama jëkkër. Loo man defal ba ma xam looy def, doo def dara nga dul def. Mu ne waa léegi ginnaaw ay jàmm, léegi wan leen ma li ngeen di jàng. Mu ne ko li ñuy jàng sa yoon nekku ci, parce que dangaa mënoo ko laal, mënoo ko téye, ndax yow dangaa sobewu.
Nitu sobe na du laal lii, lii alxuraan la, kàddu yàlla la. Mun waa léegi nan laay def ba mën koo laal? Yii fi yaa ngi gën a jege di. Mun ko yow na nga ba man koo laal, nga wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mun ko déet, foofu moom bu fa dugg. Moom daal ashhadu an laa ilaaha illallah moom mën naa ko wax ne yàlla moom kenn, waaye Muhammad moom gëwuma ko, gëwuma ko de, gëwuma ne yàllaa ko yónni ba ma leen koy seddeel. Mu ne ko waa d'accord, waaye kon ñun tam suñu téere bi doo ko laal, lu dul nga jàpp, yor am njàpp, jàpp ba set. Mu ne luy jàpp? Mu ne ko jàpp mooy laab. Mu ne ko mënuma ko. Mu ne ko toogal ma dicté la. Mu ne ko waaw, te ko di ma woon li ngeen di jàng. Mu ne ko toogal nga jàng. Day ko indi ko ndox, tegal set la gi, ne ko neel bismillahi rahmaani rahim. Omar xool ko, mu ne may waxal rek, waaye comme bëgg na xam li ñuy jàng jaral na ko. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Mu ne ko acca raxas sa loxo. Mu raxas ñetti yoon. Mu ne ko galax ndikul, mu galax ndiku tuur, galax ndiku tuur. Mu ne ko sarax ndikul. Mu ne ko ndox mi day jàll. Mu ne ko ah, tegal ci buntu bi rek. Mu teg ci buntu ñetti yoon. Mu daal di sëlmu, raxas kanam gi, xar kanam gi ba mu daj ñetti yoon, daal raxas loxo bi, tikki jara bi ñetti yoon, jàpp ba mu àgg. Mu ne ko wax ashhadu an laa ilaaha illa. Mu ne ko déet, dinaa wax ashhadu an laa ilaaha waaye du wax Muhammadu rasulullah de. Mu ne ko waa ndokk. Omar tudd baati seede yi, mu daal di koy jox liñ doon jàngee ndeysaan. Mu tombeeg fi sunu borom subhaanahu wa taala jànge suuratu Taha, mu yor suuratu Taha. Omar xool ko, bismillahi rahmaani rahim, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tashkiratan illa ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzila mimman xalaqa al arda wassamawati al ula qul arrahmani ala arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu al asmaul husna. Sadaqa al azim. Omar ndaka mu gis lii rek, yàlla ne Taaha, yow Muhammad, bokk na ci tur yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy Taaha. Maa mën a Taaha? Mun ko yaani Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maa anzalna alayka alquran li tashqa, wàccewuma ci yow alquran ngay lompoñ, wàccewuma ko tam ngir ak texee di, wàccewuma fi alquran ngir ngeen di réer. Xam nga dama wàcce alquran, dama ko wàccee illa tazkiran, ngir ngeen fàtte, ngir ngeen fàttaliku, ak di fàttali li man yaxsha, ka nga xamante ne ragal na yàlla. Alquran mii tanzilan, lu ñu wàccee la, mi man xalaqa al arda, ci ki nga xam ne moo bind asamaan, moo bind suufi juróom-ñaar, wa samawaati, ak suuf ak asamaan juróom-ñaar, alal uli rahman, nga xamante nii moo mi fàtt ca yàlla mu kawe ma di boroom yërmande, alal arshi, asamaan suuf juróom-ñaar ak arshi ngannaay sunu boroom istawa ñooy yemoo. Alquran moom foofu la wàccee. Yàlla ji téye asamaan yu juróom-ñaar, téye suuf yu juróom-ñaar, ndar képp arsh, moom moomu moo wàccee alquran ji. Yàlla moom na lahu maa fi samawati maa fi l-ard, moo ndar képp li ci asamaan juróom-ñaar ak li ci suufi juróom-ñaar, wa maa baynahuma, ak li ci diggante bi, wa maa taxta sara, ak la ca suufa suufa suuf taxta sara, ca mooy la nga xam ne mu nga ca suuf li suuf ca buut ba, yàlla xam ay kontinam yooyu moo ko xam. Nee na su fekkente ni in tajhar bil qawli, soo waxee ca kaw yàlla xam na, soo waxee ci suuf yàlla xam na, yàlla xam na lu nëbbu, yàlla xam na lu làqatu ak lu leer. Xamal ne yàlla allahu laa ilaha illa huwa, yàlla mooy benn buur càppaacoli, lahul asmaul xusna, moom moo jagoo tur yu sell ya nga xamante ni boo ko ci woo mu wuyu la. Sadaqallahu azim. Ndeka Seydina Omar gis laaya ji mu ne këpp ci suuf daanu, daan ni giñ naa ci yàlla ni lii du waxu nit, lii du waxu nit, lii waxu yàlla la. Du loon yàlla Muhammad, teg te leen ma Muhammad fu mu ne ma seeti ko, lii du waxu nit.
Ñu ni ko Muhammad mi ngi ci Daaru Arqam. Mu sol dàll yi mel ne koy dëgg. Xabaab ma ne woon ci ronal ga daal ni bu xeet génn ni billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, mbaadu yàlla dafa bëgg a dëggali ñaanu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Démb ca ngoon la doon ñaan ni yàlla, yàlla nga dooleel lislaam. Omar ibnu Hisaam benn wala Omar ibnu Xataab, kenn ci ñoom ñaar tuub. Mbaadu yow mi yaa bëgg am sens waay. Ñu tegtal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Daaru Arqam. Mu bokk jaasi ji këb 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 këb, dafa amoon doole. Buy dox nga dégg suuf si muy kii ni muy baaje woo ba boobu tuubagul. Tëngi tëngi tëngi, comme soldat yi bu ñu nee maas, bu ñu nee maaj, bu ñu nee maaj premier kii 4 avril, waaye fekkee fa ñuy maaje tànk yi yëpp ay dalandoo, benn lay doon rek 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 rek. Garde debout et présente-toi. Waaw, nga ñëw tóoj sama nom Aline Mbaye, soldat de deuxième classe, immatriculation, xam nga kenn mësu koo gis daal. Ma yem foofu, damay bañ a wax sama immatricule rek, Mbàkke di ko pirate. Mu ngoog mu nam di jasar jasar di jasar ma egg ci buntu Daaru Arqam fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ak saxaaba yi. Daal di fëgg bunt bi këng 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 këng, am ko daw song bunt bëgg ubbi, ndaga mu yër muy Omar, mu daw ni tey ñu dee, àdduna tey lekk lay tukki. Omar a ngi noonu. Omar man Omar ibnu Xattaab xam sa ni ubbil leen ko fii, lu mu fi baax ñu ngeer ko. Moom xam na ma bu baax, maa mu ñu daan ànd lu ne def nañ ko. Ubbil bunt bi. Gaa yi xaw a hésité. Xam sa ñu ni kaccil bunt bi, ni ko egsil entre. Ndaga mu egsi, bët yu xonq yi ak ñàngaay bi, sang bi ni bëri jóg taxaw, ñëw mel na lu ko xaw a tàmp na, teg ko dënam tag, ni ko ràcc téye, daal di koy poñe, ni ko yow Omar, yow sa melokaan wi ba kañ? Yow yaay kan? Yow da nga bëgg a nekk jàmbaar jàmbaar rek, yow di tël tël ci mbedd mi, yow lan la? Yow luy sa problème? Waxal lan nga bëgg, napp ko. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mën doole, téye ko. Omar mel ni xobu garab bu daanu, mel na morsa sagar bu tooy, ne lappax ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko ashhadu an laa ilaha illallah wa annaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñépp daw ndeysaan ñëw di ko akaraat, ñépp kontaan. Mbokk yi ñu déglu, ci tuub ak Seydina Omar googu ci lañ teg suñu baaram ba xam nañ lay mujje ak gaa yi doon làqatu ca tax yaag di làqatu ci montagne di julli. 39 personnes ñemewuñu koo def. Kenn kooku dugg si lan la osé ba tax ñoom ñëpp ñuy génn di nodd, di nodd ak a julli, di wax ca kaw. Incha allah dañ ñëw yéen bu subaa jàmm ñu eggal waxtaan bi. Seen mbokk Alxaaji Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.